Dal leen jàmm ci xibaar mu di lu doy waar jéggi daayoo dal ki nga xamante ni moom moo fi nekkoon Miss Sénégal atum 2020 di Fatima Dione. Moom nag li ñu xamle jamono ji moo di ni dafa rek yoru liir bu am 5 weer, waaye la jéggi daayoo moo di ni ci akub viol la ko jëlee. Moom Fatima Dione la nga xamante ni moom la xamle moo di ni ëmbam boobee xamul ana fan lañu ko jëlee, maanaam ana kan mooy bàyyi doomam. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar am ku ko rek daal di joxe ci bañ a fësal turam, mu xamle ni moom Fatima moomee da daan rek faral di nekk ci këru ku nga xamante ni dafay rek bokkee ci comité organisation bu Miss Sénégal. Loolee nag habituellement mu mel ne ni ñi nga xamante ni ñoom ñoo di organisateurs yi xamaloon que ni dañu ko rek daal di soxla ngir akub voyage, ca noonee ci akub hôtel da daan rek loger. Mu mel ne ni boobule voyage ñu waroon a def ca Maroc, ba ñu toogee akub diir ñu xamle ni dañu ko annulé ndax jàngoroy coronavirus. Gannaaw boobu lépp séjour nga xamante ni nag jotoon na ko def ca hôtel ba, la commencé di jàmbat ay biir buy metti, ba waa këram jàppoon ni sax dafa rek daal di feebar dong. Waaye bañ ko yóbboo ca fa nga xamante ni moom moo di hôpital, ñu xamal leen ne leen moom kat dafa rek daal di wan lor, te loolee am na 4 weer. Gannaaw bañ leen waxee loolu, moom moomee ay atam toll ci 20, maanaam 20, la mu rek jàpp ni moo di boobu lépp ëmb nag da ko rek daal di jëlee ci akub viol bu nga xamante ni nag du benn yoon du ñaari yoon lañ ko def. Moom Fatima Dione nag la mu rek daal di bëgg jamono ji moo di bi lépp mbir daal di leer, ndax nag bëgg na xam ana lan moo xewoon ci kër googee nga xamante ni fa la jotoon nekk boobu lépp jamono yëpp, laataa ñuy xamle ni voyage ba mu waroon def ci Maroc da ko rek daal di dakkal. Ka nga xamante ni nag moom moo doon joxe boobu lépp xibaar, la mu wax moo di ni dañu ragaloon coowal ëmb bi daal di jukk, waaye jamono ji nag faaw rek mbir yi leer, ndax ki nga xamante ni moom moo amal bi lépp maguy faaw ñu xam kan la, ñu rek daal di faire tomber li nga xamante ni moom moo di maskam. Mu mel ne ni nag bu ñu sukkandikoo ci waa Seneweb, jot nañoo rek jéem a jokkalanteek ña nga xamante ni ñoom ñoo di comité organisation boobee, waaye ba tey jile nag furaas jotaguñ leen ngir rek am lu leer soxal mbirum kii fi nekkoon Miss Sénégal 2020, am 20 ans, daal di am doom bu toll ci 5 weer. Ñu jàpp ni ci akub viol la ko daal di jëlee.